Explique nga sa traitement nu muy demee, mais tamit bëgg nañu xam maanaam booy weccoo woon comme ça garab boo ko doon wecc par benn ngay wecc wala traitement intégral ngay wecc.
Waa, ça dépend ci doole nit ki, mais dama lay wax ne la bu fekkee traitement bi nga jël 4 paquets la, 4 paquets la muy 20 jours.
20 jours.
Gis nga jàngoro mu mën doon, boo ko traité ci 20 fan dana war a wér.
Mais 20 jours yi, chaque jour da ngay jël, amul tëb?
Waaw, chaque jour benn kuddu bu ndaw.
Chaque jour.
Paquet bu ne 5 kuddu moo ci ne.
Ah, paquet bu nekk 5 kuddu moo ci ne.
Nga naan ko 5 jours.
Nga naan ko 5 jours.
Garab boo naan 5 jours, bu dee comprimé sax, tey buñ la joxoon aspirine sax, boo ko naanee tey naan ko suba, wala la la doon metti dina wàññeeku.
Bien sûr, day baax.
Ah, mooy nag garab bi boo ko jëlee 20 jours, feebar bu mu mën doon, boo amee garab bu baax, 20 jours mu tàqoog yow. 20 jours moo war a mën a tàqoog yow. Hôpital sax boo fi hospitalisé 20 jours, buñ la seet seet di nga mën a wax ak nit ñi. Noonu la demee 20 jours. Su doon te ne ni da ngay gaaw a daanu, booy sëyee doo gaaw a daanu. Su doon say kanam dafa dul dëgër, su jógee war naa dëgër. Ba ci su doon da ngaa tële, war ngaa commencé ñoŋ-ñoŋi di jóg boo commencé garab, ndax bu ci nekk am na ci lu tax ñu def ko ci biir. Léegi nag ku am doole jënd quatre paquets yi, ku amul doole nag bu la neexee ngay jënd par benn.
Nga jënd par benn.
Su jeexee nga jëndaat. Soo ci gisee lu la neex nga continuer, soo ci gisul lu la neex nga arrêté. Noonu lay demee. Am na ñoo xam ne am nañ pour mën a jënd quatre paquets yi, am na ñoo xam ne amuñu pour mën a jënd quatre paquets yi. Benn ngay jënd, soo ko naanee ba mu jeex, soo amaatee jëndaat benn, naan ko ba mu jeex, soo amaatee jëndaat benn, naan ko ba mu jeex.
Ba kaati mat.
Ba kaati mat.
D'accord.
Mais fur et à mesure ngay jël garab gi, bu la neexee nga testé jël benn.
Test xool.
Essayé. Soo ko naanee sa 5 jours, nga xool après 5 jours yi lan nga yëg lu dolli ko ci yow. Su la convaincre nga continuer. Su dee mën nga ko jëlal quatre traitement yëpp rek ba 20 jours yi jot nga xool. Jeex na, loolu dong la.
Léegi paquet bu nekk nu muy jar?
Waa, ça dépend. Ça dépend ci paquet yi. Paquet bi am 5 kudd mu ngi jar 7500 fii.
7500.
7500.
Ok.
Bii bokkul ak bii. Bii mu ngi jar 11 000.
Ci dosage la wala ci
Ci dosage yi la.
Ok.
Bu fekkente ni yow da ngaa néew doole, di gaaw a daanu, ngay jël bii. Bu dee da ngaa tële te doo am bànneex bu doy, jëlal bi. Xam nga am na góor ñoo xam ne du ñu am bànneex.
Ah ok, kon ñaari garab la.
Ñaari garab la.
Bii pour ku tële la.
Waaw.
Bii koo xam ne ku néew Gaaw daanu, ok.
ku néew doole la ak di gaaw a daanu. Xam nga am na ñoo xam ne fi mu doon nii duñu gaaw a daanu, duñu néew doole, tëlewuñu te duñu yëg bànneex.
Ok.
Xanaa am na ñoo xam ne dañu sëy te seen ndox du génn. Dañuy sëy ba sonn te duñ génnee ndox.
Loolu feebar wala ñoo amul ndox?
Feebar la.
Ok.
Daa am luy bloqué sa ndox. Léegi nag garab bi day setal fi nga xamante ni fi la ndox mi di jaar.
D'accord.
Am na ñoo xam ne du ñu am bànneex, parce que boo waroon am bànneex bu bari, tuuti bànneex ngay am, booy xef bànneex bi di jeex. Am na ñoo xam ne noonu lañ mel. Am ñoo xam ne seen ndox du génn. Am ñoo xam ne saa bu ñu demee ba seen ndox di génn, fa la ñuy lu ñu yeggale seen kanam day wàcc.
Day coupé.
Da ngay xool tey.
Am na ku mu ci bëgg a colis tamit de.
Da ngay xool tey ñaari garab yi nga xamante ni mën naa koo lim ci biir rek. Da ngay xool rat ak sexew.
Sexew.
Fi mu toll nii sexew day dindi jabet, rat day faj tension.
Day faj tension, bien sûr.
Loolu moom ñi xamkatu garab yëpp xam nañu.
Xam ñëpp xam moom. Ñun sax xam nañ ko, ñu nekk.
Voilà, léegi nag yooyu def naa ko fi ak yeneen yoo xam ne ni du ma ko tudd. Comprendre nga? Léegi nag yooyu yëpp soo ko nattee, maanaam joxaguma ci kenn koo xamante ni, te jamono bi ñëpp a feebar, joxaguma ci kenn garab boo xam ne nee na ma indi na ma bii sikk bu nekk si moom. Fi mu toll li tax ma ne la day faj, nu mu tudd day faj ndoxum siti. Fi mu toll nii mbër boo fan ci biir. Kii mbër boo fan ci biir. Te mbër boobu day faj siti.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ko.
Kon garab yi ñu ko war a utiliser bari na de.
Man du ma lim juróom-ñaar yëpp.
Du ñu tële quoi.
waaye Dinaa lim daal yi nga xam ne ni mën naa ko cee buntu.
Du pour tële, du pour tële, du pour ñu tële kese.
Waaw, du pour ñu tële kese. Kii lu ne mën na koo faj ci yaram. Parce que tële mën naa, waaw, tële mën naa dikkee nu ne.
Mooy
Xanaa ma dog bu yàgg sax day indi tële.
Ok.
Maanaam nekk di liggéey ba sa yaram dog, dog bu yàgg.
Day indi
Day dem ba tey say sidit. Feebar bi ngay wax jabet day indi tële.
Feebar bi nga wax tension day indi tële. Ndoxum siti day indi tële. Kurobët day indi tële. Te pourtant nit dina kurobët, ñu jaawale kurobët ak ndoxum siti. Jàngoroy Kajoor day joxe ndoxum siti. Te pourtant ñu bari xamuñu jàngoroy Kajoor mooy lan. Xam nga lan mooy jàngoroy Kajoor? Du hémorroïde de.
Man mi sax dama koy dégg waaye xaw ma ko.
Xam nga jàngoroy Kajoor hémorroïde la gën a nirool te du hémorroïde.
D'accord.
Jàngoroy Kajoor picc lay nekk si suuf.
D'accord.
Te du doon hémorroïde.
D'accord.
Mën na sonal nag nit ki façon bu ne, di nga dem ba doo mën a toog wala doo mën a tëdd. Jàngoroy Kajoor. Maanaam dëkk, maanaam li tax ñu tegaloo dafa far xawoon a bari ca boor booba ca ana atama jamono yi muy gën a fës, ñu tudde ko jàngoroy Kajoor. Ñu bari xamuñu lan mooy jàngoro Kajoor. Comprendre nga? Léegi nag bokkul ak kurobët, bokkul ak ndoxum siti. Léeg-léeg nit ñi jàngoroy Kajoor, soo ko laajoon lan mooy jàngoro Kajoor du ko wax. Noonu la mbir mi mel. Moo tax il faut nga xam feebar doog a xam faj.
Waaw, c'est important.
Il faut nga xam feebar doog a xam faj. Indi na ma nit koo xam ne xoolal tànk bi, nit ñi nee nañ ndoxum siti la te matt la. Fi mu doon ni matt ak ndoxum siti nit ñi xàmmewuñ ko.
Ok.
Matt ak ndoxum siti nit ñi xàmmewuñ ko. Dinaa la ko woon léegi sama téléphone li ñuy wax matt.
Matt.
Ma faj ko ba mu wér. Te pourtant fu mu dem dañ ko naan ndoxum siti la. Parce que boo ko fajee, bu dee du ndoxum siti nga faj ko ndoxum siti du wér.
Du wér de.
Déedéet. Bu dee matt la nga faj ko mu ndoxum siti nga faj ko matt du wér. Moo tax da ngay xam feebar, parce que lu ci nekk dafa am nu muy doxee ci yaramu doomu aadama. Yoruñu ay appareil de, mais feebar bu ci ne boo ko tegee bët, man su ma tegee bët feebar bu mu mën doon, dinaa la ne feebar bi lii la.